Sant Yàlla bi nu suñu Borom mayee nu fekke ko daaw, Yàlla ci mbaaxam ak kàttanam ba nu fekkewaat ko ren, muy jullit it gi. Ñu ngi fii ci Masaalikul Jinaan, fekk fii nag ki nga xam ne mooy président Bougane, war ko bàyyi mu nuyoonteeg askan wi, baalante ñoom ak waaye ñu door a dugg ci waxtaan wi nga xam ci lu gàtt la, ndax yàgg na ci naaj wi te respecté nit ñi doo ak cëral nit ñi moo ko ba ci naaj bi ba léegi mu ne du dem tey kii ay kàddu. As Bougane, ñu ngi lay nuyu di la ziar, ñu bàyyi la nga baalu ak waa réew mi.
Ñu ngi leen di ziar, di leen balu àq tey bal àq ñëpp, di ñaan suñu Borom li ñu ñaan ci bés bu tedd bi mu defal ñu ko, daal di nangul ñëpp seen tabaski, def jàmm ci réew mi, def dal ci réew mi, def taysiir ak xéewal ci réew mi, ñun ñëpp ñu bokk ko. Yal na Yàlla def suñuy njaboot ñu doon njabootu jullit, njaboot gu barkeel. Lii nga xam ne moom moo ñu dajale fii tey di julli iid gi dafa am solo ci kenn ku nekk ci ñun, ci jullit yi, waaye surtout njàngale bi ñu ci mën a jàpp mooy ndigal. Te ñu bari jàpp nañu ne réew mi tumranke na ci jëfe ndigal, waaye ñu bàyyi xel ne nit ñu baax ñi, kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo doon joxe ndigal ba tey seeni taxandeer ñu ngi fi, te it lañu ñu digal yoon woowule biir nañu ñun ne ngëneel rek la mën a doon ci ñun ñëpp. Kon dañuy ziyaar, tàmbalee ko ci xalif général des Mourides, Cheikh Mourtada Cheikh Mountakha, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp, xalif général di Tidiane, xalif général des Layènes, Cheikh Mahi bu Medina Baye, di ñaanal waa Ndiassane, waa Thiénaba, ñëpp ku ci nekk ñu ngi lay tàllal suñu loxo di ñaan nga yokk ñaan ci réew mi, dal, yokk jàmm ci réew mi, parce que ci jàmm ci la lépp xaj. Kon bu ma delloo rek ci li nga xam ne moom mooy solos bis bi, damay wax rek encore une fois ne ñu ngi ci toroxlu ci suñu Borom, di ñaan ci kattanu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu Borom defal ñu jàmm, defal ñu xéewal, mais surtout jafe-jafe yi nga xam ne gis nañu ko ci réew mi mu jëm ci wàllu fitna gi fi am. Fitna googu suñu Borom dong moo ko mun a dalal, te incha Allahu rabbi biir nañu ne ñaan yi nga xam ne kilifa yi ñu ngi koy def ci réew mi dana am ab njeexital ci li ñuy yóotu, mooy dal ak jàmm. Waaye nag loolu bu ñu fàtte ne ci loosu kenn dong la wéeru, mooy ki ñu fal muy njiitu réew mi, muy président Macky Sall. C'est dommage que nag tey Sénégal yëpp d'accord nañu, Sénégalais yi ñun ñëpp d'accord nañu ci ne réputation Sénégal, maanaam li doonoon taarixu Sénégal, tey yàq nañu ko. Yàq bi mooy Sénégal dafa mus a nekk dëkku stabilité, dëkku dal, dëkku jàmm. Tey jii mu biir Sénégal yëpp ne ba ci bitim réew, gis nga fi may wax ak yow nii, ay télévision étrangère ñu ngi nii, li leen samp dafay jaay doole, di jaay fitna, yegg ba ci maatay. Damay joxe rek benn exemple léegi ci biir waxtaan wi, yaa ngi ko dégg ñu koy fàttali. Cheikhul Khadim dañu ko def lu nekk, tubaab bi daf ko def lu nekk diggante 1895 Ba 1927, boo calculer 32 ans la wala lu ko romb, lu ne ñu teg ko ko. Waaye nga gis ne kàddoom yëpp daf ko wéer ci njëggal. Kon ni la suñu borom def ba nga toll ko ci wàllug dayo, noonu nga war a muñee li la néew di doole yi di def. Xoolal fa yi pour wan la ne Macky Sall ci defante la nekk. Am na mbër moo xam ne dañu ko àtte. Mbër ñu àtte ko mu def na ko sudul noonu, ñu daan ko 2 at. 2 at ak lu mu tëdd 3 weer wala lu ko matul ci grâce yii ñuy def ñu boole ko ci. Nit wax xalaatam ci doxalinu réew mi, wax xalaatam ni mu gisee ci réew dafa am lu am solo parce que keno la, maanaam pilier la ci réew mi. Mooy la première institution te ñun ñëpp dañ cee sañ a wax suñu xalaat. Waaw, léegi lu nit mën a xalaatee la mu xalaat ci justice wax ko, ñu jël ko nëbb ko jant bi, yegg ci daanaka jaay ko doole. Mooy li may wax léegi ci prisonnier politique yi. Yërmande gi nga xam ne ki fi nekk moom la war a doxal, doxalu ko. Dafa yegg ci jaay doole, dafa yegg ci wane boppam ci ni mu war a jëflante ak ñi nga xam ne ñoom ñoo àndul ak moom xalaat. Et ça, c'est dangereux pour un pays. Di fàttali rek ne li nga xam ne moom mooy interpellation bi ñuy def également, dañu koy jëmee ci les intellectuels de ce pays. Parce que kenn ku nekk ku toog ci sa roq te naan damay xaar, dama neutre. Intellectuel du neutre. Intellectuel mënta ànd ak Macky Sall. Parce que bu fekkee ne kilifa dafay wax li mu wax teggi ko, kooku kilifa gu ànd ak moom, yow sa wax dëgërul. Te li ñu jàngal ci diine mooy wax day tegu, wax day dëgër. Dama fàttali léegi ne la Cheikhul Khadim en 1886, bu ma juumul, ci combat ci guerre bi amoon ci diggante Lat Dior ak, alors que moom yooyu mu yëkkati woon, moom Lat Dior, fa mu doon dem xam na ne dee la fa doon fekk. Parce que sëñ bi bu nee ka gor mu ngi nii di dem, mooy ne xam na ne kii bu demee du dellu si. Kon ñu jàpp ne kaddu dafa am solo ci doomu aadama. Ñàkk war ma kaddu googu, ñàkk téye kaddu googu tey moo ñu indi ci situation bii ñu nekk. Am président buy dal ci kaw ay nit, am président bu nanguwul sàmmonteeg kàddoom, am président boo xam ne jafe-jafe yi réew mi yitteelu ko. Tey ku nekk bir na leen ne yéen ñi taxaw, ku ci nekk li mu tabaskee ren metti na lool boo ko natteeg la nga daan tabaskee. Alors loolu ci ndoddu kenn dong la reposé, muy le président de la République.
Leneen ci topaat mooy ku ci mel ne son excellence président kii Ousmane Sonko. Ñu gis la xew këram. Ba ñenn ñi njort naan tabaski naag tabaski jiwul ba dara leerlu ci ñu ngi ko baaree, xañ ko lu ci bari ci xam ne ay droit am la.
Justement, président, nga yóbbaale question bi également. C'est une première, le président Macky Sall julleewul fii pour une première. Est-ce que am nga si commentaire wala?
Mais amul commentaire, yéen ñii lay daw rek pour ngeen bañ ko poser question ci troisième mandat. Yéen ñii rek lay daw, journaliste yi la Macky Sall di daw. Nee naa leen, je l'ai dit et je le redis, Macky Sall nit la koo xam ne ay kàddoom jarul dóor sa doom. Et c'est ça la réalité. Du ma wax danaa wax, du ma ni wii, du ma ne non. Ba si yàgg mu ne bu ñu tabaskee ba noppi danaa leen wax li ma xalaat. Yow mii booy jàkkaarloog sa soxna, dindil Macky Sall rek teg fa góor gu war a takk ñaareel. Soxlaam soxnaam ne ko da ngay takk soxnaam, doo takk soxna. Waaw, bu nee ko bu ñu weesoo tabaski laa lay wax sama xalaat ci loolu, mooy yàq na tabaski ndaw si. Et foofu lañ toll, parce que xam na ne li muy wax nit ñi d'accorduñ ci. Bu ngeen dégloo dafa ne je l'expliquerai et je l'assumerai. Li ngay assumer mooy lu nit ñi d'accordul. Kon xaayaan ku dégg séeréer, ñun kay ñoo bëgg wax ju ñu summi rek. Waaye moom wax nañu li mu nar a def.
Leneen lan nemmeeku ci buntu kër Ousmane Sonko ci lu gàtt rek, nga xam naa ne.
Mais li xew buntu kër Ousmane Sonko, ñëpp mettitlu nañu ko. Tey jii ñun ñëpp julli nañu. Mais moom mënul julli ji. Ña nekk ci koñam am nañu ay jafe-jafe, waa këram am nañu ay jafe-jafe, parce que tout simplement benn nit moo jël décision ne tey jii dana teg lu metti benn doomu aadama boo xam ne àndul ak moom xalaat. Sama waxu démb nag mooy suma waxi tey.
Nërmeel Ousmane Sonko, fexeel Bougane, du tax lii Sénégalais yi nekk ñu jóg ci. Macky Sall bu yóbbu woon saaku ceeb 1000 francs, Sénégalais yi pare nañ ci moom, parce que jikko yi mu yàq moo ëpp la mu leen war a mën a defaral. Ñu ngi leen di sant bu baax.